Jëm.
Kiatum.
Mareta.
Muy ci suuf wala ci kaw.
Hamidou Anne, 36 at, dëkk Ndakaaru, doonoon ndongob ENA, am fa ay lijaasa ca ENA bu Ndakaaru ak ENA bu France. Am na itam master ci wàllu communication fële sa CELSA. Mi ngi waajal ab thèse ci wàllu science politique fële ca université Gaston Berger bu Saint-Louis fii ci Sénégal. Penser l'Afrique qui vient doon téere bi mu njëkk a génne, toftal ci jaar-jaaru Ahmadou Mahtar Mbow, une vie des combats. Doonoon ab diplomate, nekkoon fi conseiller ci ministère des Affaires étrangères ak waa ministère de la Culture. Waaye fi mu toll, Hamidou Anne ab consultant la ci wàllu communication ci secteur public.
Mën nga ñu wax yow yaay kan ci ñetti baat?
Waaw, la Hamidou Anne di liggéey ci secteur public, nekk aussi bindkat te di def aussi benn thèse à université Gaston Berger bu Saint-Louis.
Diggante afro pessimisme ak afro optimisme, dañ siy choisir benn contexte mais afro responsabilité, mën nañ xam lu tax?
Waaw, xam nga, afro optimisme mooy ñi am benn discours di wax ne Afrique lépp dina sotti, lépp dina baax, am na entrepreneur yi, digital bi, et cetera. Moom afro pessimisme, ñi nga xam ne nag ñoom dañu vraiment amuñu benn yaakaar ci Afrique, dañu jàpp ne jafe-jafe yi continent bi di dund, maanaam daal ñun mënuñu ci génn. Ci jàpp naan nañ ñu man ak suba yeneen xarit, jàpp nañ ne ñaari maanaam mbir yooyu am na lu nekk seen diggante boo xam ne du ci benn, muy afro responsabilité, maanaam ñu xool Afrique, défi yi mu am, contexte bi mu nekk, ndaw yi ak fi àdduna bi toll, xool ko Afrique ni mu dem ak ay force am ak ay faiblesse am, jéem a nag xool ay ndax mun nañ trouver ay solution yoo xam ne nii mun na ko dimbali mu développé wu nekk da am progrès social ak humain. Loolu mooy afro responsabilité, maanaam nekkul ci bii boor wala ci bëre, mooy boor bu digg doomi bi la daal.
Ci sa gis-gis, waa Tugal dañoo am bët bi ñuy xoolee Afrique ci xeebeel wala doyadi. Bu dee loolu am na, lan moo ko waral?
Waaw, xam nga, loolu dafa yàgg effectivement, mooy réewu tubaab bi am ñu ñuy xoolee, mooy xoole boo xam ne dañu xeeb. Li koy indi nag dafa sori ci histoire, mooy que ne esclavage amoon na fi, colonisation am fi, ñu jël nit ñu ñuul ñi, maanaam doye di leen, ñëw sax jóge seen réew ñëw jiite ñu, maanaam lu ñu naan la colonisation. Ba tey ñu ñuy xoolee bët boobu, te loolu xam nga histoire la, dafa yàgg, donc mënul deñ ci 10 at wala ci 20 at, processus bu yàgg la. Donc moo tax sax tey jii boo demee tugal gis racisme bi ni mu fa jógaatee, li ñu naan repli identitaire, mooy ñun nit ñuy xoolee nit ñu ñuul ñi, jàpp leen daal ay nit ñu doyee di lañ. Loolu nag li koy dindi mooy que ne ñun ñoo war a gëm suñu bopp d'abord, moom suñu bopp, parce que du ki lay xeeb moom mooy ñëw toog ne tey jii xeebatuma la. Yow yaay def ci wàllu économie, ci wàllu transparence politique, ci wàllu démocratie, ci wàllu aussi liggéey ci imaginaire yi, décomplexé nit ñi, maanaam surtout ndaw yi nga xam ne fekke wuñ colonisation, mooy ñun suñu génération bi. Liggéey bu am solo boobu, ñun bu ñu ko defee suñu biir, dina gën a tax Afrique ñu teg ko fi mu war a nekk, maanaam xeebeel bi lépp dañ. Am na nag liggéey bu am solo bu ci ñu bari di def, mooy ñoom Felwine Sarr, ñoom Achille Mbembe liñ fiy def, ak ñoom Fatou Diome ak yeneen yeneen borom xam-xam, ñoom Mbougar Sarr ak yooyu, ñu ngi ci liggéey liggéey bu am solo. Suñu génération ndaw ñi nag, ñun ñoo war a jël nag léegi liggéey boobu, continuer ko pour que bët boobu ñu ñuy xoolee muy bëtu xeebeel mu deñ, te ñun ñoo ko war a imposer nag européens yi.
Yow yaay kàngam bi xaatim téere bi li Pensée de l'Afrique qui vient. Mën nga ñu dëxëñal tuuti li nga bind ci téere boobu?
Waaw, Penser l'Afrique qui vient, maa ngi ko génnee ren au mois de janvier, donc ci Présence africaine la moo ko édité. Donc téere boobu mooy dama ci am li ma jàpp ne mooy gis-gis bu lucide, xool Afrique, bañ ko exagérer ci potentialité yi, bañ a ne rek dara du sotti, et cetera. Donc dama jël yenn thématique, mooy wàllu ndaw yi, wàllu immigration clandestine, wàllu djihadisme, jàpp ne loolu kat mën na nasaxal ñun toutes les stratégies de développement yi ñuy jéem pour maanaam yóbbu Afrique feneen, maanaam mu avancé. Jël naa loolu, voilà, am ci lu ma ci expliqué ak li nga xam ne jàpp naa ne moo xaw moo tax Afrique sooxe. Waaye nag li ci am solo mooy jox naa ci ay solution, mooy que ne politique ñu bàyyi ko xel, maanaam ndaw ñi ak ñi nga xam ne mosuñu politique, jàpp ne politique du yëfi salté, du yëfi lu xeebu, du yëfi lu bon. Am na nag ñu koy def ñoo xam ne xaw nañu doy waar, waaye politique mooy jël sa bopp, jël sa temps, jël sa énergie, jox ko sa réew, te loolu am solo la. Jàpp naa ne ndaw yi war nañ ci gëstu bu baax a baax, dugg ci politique pour soppi li fi am.
Ñu ñëw sama dernier laaj: yaakaar sukkali Sénégal, ay gént la wara lu war a mën a am la?
Waaw, non, du ay gént, lu war a mën a nekk la, parce que xam nga Sénégal dafa am ak yeneen pays africains yi ba dafa am fu ñu jógee, dafa am fu ñu jógee ba tey fu ñu ñëw, muy trajectoire bu xaw a sori. Boo xoolee dëkk bu mel ni Rwanda, 94, lu mat presque million wu doomu aadama reyante nañ fa ci 3 weer. Tey jii boo xoolee réew moom, ñu ngi koy joxe en exemple fu nekk, naan modèle la ci Afrique ak ci àdduna bi, ci wàllu écologie, ci wàllu jigéen ñi niñ ci nekkee, ci processus politique yi, ci wàllu développement, ci wàllu aussi set.
Assainissement. Donc Sénégal tamit dox na ay jéego yu am solo. Am na yu fi amul woon ci il y a 30 ans, il y a 40 ans. Tey jii am na fi, naam am na yu sooxee, waaye suñu réew yi ñu ngi avancé ndànk-ndànk. Donc développement Afrique du gént, lu war a mën a nekk la. Li koy tax nag mu am mooy que ne ñun ñu jël ko, gëm ko, liggéey suñu réew yi. Ñëpp ñi nga xam ne am na ñu war a mën a indi ko, ñun ñëpp ñu booloo dajale liggéey suñu réew yi pour Afrique jóge ci fi mu nekk, avancé.
Amidou, ñu lay sant di la
Maa ngi lay gërëm, Jaja.
L'Agence italienne pour la coopération au développement moo leen doon may seen émission Foo jëm.